Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci kër xasida yi di waajal bisu xasida yi. Tey jii nag ñu amoon fi am bale, di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala kàttanal ñu, dimbali ñu bon fekk ko jàmm insha allahu taala bu soobee suñu borom. Ni nga ko waxee léegi rek, insha allahu taala, bisu xasida yi nag ku nekk xam nga ne ñëw na. Bisu xasida yi kañ la? Le 7 décembre. Waaye ginnaaw bu loolu jàllee tamit, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamee ne mooy jëwriñu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba naal yi nga xamee ne sëriñ bi bàyyil na ko fi, Yàlla àggale yëpp te matale ko insha allahu taala. Waaye tamit noonu lañ koy ñaanale suñu jàmbaar ji sëriñ Hamsatu Mbakke moom sëriñ Souhaïbou, moom mi nga xamee ne saa boo tuddee Jaalibatul Maraaxib am sam xel dem ci sëriñ Hamsatu Mbakke. Kon nag loolu tawfiixu Sëriñ Tuubaa la. Kon mbootum xasida Sëriñ Tuubaa da koo jël rek teg ko ci sëriñ Hamsatu Mbakke. Kon nag suñu jàmbaar ji sëriñ Hamsatu ñu ngi ci woo ñëpp ci bisu xasida yi nga xamee ne gëj naa am lool, murid yi namm ko lool fii ci Jaalibatul Maraaxib. Kon nag sëriñ bi mi ngi woo ñëpp, bayul fenn, bayul ñenn, waa bitim réew ak waa diaspora waa ñëpp mi ngi leen woo. Kon daal képp ku daan ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammadu Rasulullah, sëriñ Hamsatu Mbakke mi ngi lay woo si bisub xasida yii. Bisub xasida yi nag, képp koo xamee ne ab jullit nga, rawatina nga nekk murit, xaadir, tijaan, laayeen, ñu ngi woo ñëpp, ndax mbootum xasida yi moom lépp a ngi ci biiram. Waaw, kon nag Sëriñ Tuubaa nag la mu waxoon leer na, sama mbindum loxo mooy samay karaama. Kon nag ñun suñ lépp Sëriñ Tuubaa la, waaye suñ lépp xasida yi la. Sëriñ Hamsatu nag mi ngi woo ñëpp, bayul fenn, bayul ñenn, képp ku naan ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammadu Rasulullah, ñu ngi lay woo ci bisu xasida yi. Bisu xasida yi kañ la? Le 7 décembre. Kañ la? Samedi bii nu jëm bu del see insha allahu taala fii ci Jaalibatul Maraaxib. Bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Yàlla nañ suñu borom bi tabaaraka wa taala jëmale ak jàmm bañ jekk ko comme ne ni jekkee màggalu Tuubaa, ndax xasida yi moom mooy màggal gi rek. Kon nag Yàlla nañ suñu borom dimbali, suñu borom kàttanal ñu ba sëriñ bi ni mu ko bëggee ñu defe ko noonu, wala ñu def ko lu kawe njortu, kawe njortu jullit ñëpp insha allahu taala. Kon nag ñi ngi ñaan ñi nga xamee ne ñi ngi teewlu vidéo yi, suñu borom kàttanal leen, suñu borom dimbali leen, suñu borom aar leen, ba ku nekk la nga yëngu ak lu mu tuut tuut, suñu borom sàmm la si darajey Seydina Muhammad salaatu wasalaam. Barke si Ahmadou Bamba. Baax na, jërë ngeen jëf.